Jaa ngeen jëfati mbokk internetu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen ko gisee saa su nekk. Tey nag ñu doxantu ba fii nga xam ne suñu kër la, ñu ñëw seeti suñu yaay booy, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri. Mais balaa ñuy xuus si waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw buñ jullee ci yonent bi, ñaanal sunuy waajur, ñaanal sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim di Sëriñ Mountakha Bassir, waaye di ñaanal sama sang bu tedd ba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di ko ñaanal Cheikh Béthio Thioune, jaamu Sëriñ Saliou bi, waaye di ko ñaanal àdduna sépp. Fu soppe Soxna Aida Saliou nekk rek, maa ngi lay ziar, di nuyu jigéen ñëpp. Ñu ngi mars tey, le premier mars. Kon suñu weer wi, sama date, man xam nga le 23 mars mooy sama anniversaire, weeru gaynde yi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na nu mucc, Yàlla sàmm ñu, ah ñu pare la 11 ah waaw.
Comme ni ngeen ko gisee, xam ngeen ne yaay booy day waajal benn bés, mais balaa ñuy dem ci bés bi, dañuy waxtaan ci actualité d'abord. Xam nga réew mi fan yi moom lu ci xew, xam nga ne dañu fan yi dañoo jàpp looloo tax ñu la seet si depuis procès boobu nga xamoon doxoon na kii di Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, mu juróon coow lu bëri fii ci réew mi.
Waaw, réew mi dañoo nekk réewum coow. Sénégal la ñu wax, Sénégal la ñu wax, lu fi nëb xeeñ. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, mucc nañu, ñu ngi si jàmm nag. Nii jàmm gi mel nii nag, sunu weer wii ñun ñoo ko moom. Na continuer rek, mais c'est ça.
Waaw, dañoo gis tamit ñuy waajalaat beneen projet le 16. Loo ñu mën a wax ci loolu tamit?
Waaw, projet le 16 dañoo am problème, nañ dem rek la seen problème. Problème boobu du problème mu état, du problème mu ñun, du suñu problème ñun sénégalais yi. Ñoom ñoo am problème. Problème bu am ci réew mi, boo ma mbéjoon léegi ma yóbbu la ci yoon. Nañ dem rek la ko ci jàmm, ñu waxtaane ko. Bu ñu demee waxtaan juboo, loolu du kaa.
Mais dañoo gis keroog sa dëkk, xam nga yow moom ku ne Soxna Aida tamit xam na ne Touba la dëkk. Ñu gis benn événement boo xamante ne xew na foofu, mooy ñu doon dajji marché bi. Ñu gis benn xale bu góor boo xamante ne jógoon na yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ne tegginewul. Gis nga Baye Fall lañ ko def keroog.
Ñun ay murit lañu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, Sëñ Touba la ñam. Moom lañu Yàlla booleel, mu ñuy gunge di ñu wéttali. Sëriñ Mountakha mooy Sëriñ Touba ci yoon wi. Waaw, mat na. Coow li bari na, sëñ bi joxe na ndigal, ña ngay def ndigal li mu joxe ci dajji marché ak defaraat ak jubbantiwaat marché bi. Waaw, xale bu ndaw bu fekkagul ci nen bëgg am lu muy wax naan sëñ Mountakha lii, sëñ Mountakha laa. Man mii su ma fa nekkoon sax dama koy yar. Lépp ci xeetu yar la, dafa jot ñu yar ndaw ñi, ñu delloowaat suñu bopp, nangu ndigal, topp ndigal. Baay Faal yi ndigal rek la ñuy doxe. Ndigalu sëñ bi nag, ndigal rek, ndigal wëye.
Mais dañoo dégg c'est sa am na ko benn xale bu góor boo xamante ne dalaa woo di la menacer, di la wax ay wax yoo xamante tamit tegganut. Loo ci mën a wax sénégalais?
Man damaa faale wuli menace. Man murit laa, Soxna Aida Saliou laa tudd, sëñ Touba laa yaakaar, sëriñ Saliou way sama sëriñ. Man menace ma yóbbuwuma, man xupp yóbbuwuma. Doom ju tiital ndayam dafa am, doom ju xoqantal ndayam am, doom ju yërëm ndayam am, doom juy teral ndayam di teral kuy mag am. Ñiy saaga kenn du leen mën a tee saaga, dañuy saaga, waaye dañ ko njëkk ci seeni biir. Ku respecté wul sa ndey ji la jur ba mënoo wormaal benn yaay, boo ma saaga biir na ma ni damaa yàpp ne sa yaay nga saaga. Man du ma saaga yaay jàmbur, du ma saaga ku ma mag. Sama làmmiñ bi du wax lu ñaaw, waaye kuy am sa yabaate wala nga am sa saaga ma ren ba déwén. Man mat naa sama bopp de. Man boo ma saagaa dinaa la régler. Saaga ma tey ba xam ndax suba di nga ma sañ a saaga. Doo ma tal. Yàlla defal na ma loolu. Du ma saaga waate nag, du ma wax wax ju teggi nu wut. Billaahi su ma ko defee maa ngi jéggalu. Waaye ku ma saaga ren doo ma saaga déwén. Waaye ku ma teral ren, bu déwénee taraanga soof la, di nga taraangaw ba faw. Moo tax gone gu dof ba saaga ma, dama lay bàyyi ak Yàlla sama boroom rek ci barkeb Sëñ Saaliw. Nga nit sa bopp, man na du ma saaga. Te ku déglu samay kàddu yi xam ni kàddu yi may wax jot a saaga. Waaye lu tax ngay wax ci lii? Dangaa non, barki dem benn xale boo xam ne numéro Belgique la yor. Numéro bi dinaa ko capturer, dinaa ko dugal internet, dinaa ko dugal fépp. Mi ngi def photo Sëñ Fàllu la def profil. Kooku duma ko saaga.
Ndax mënut a def photo sëñ Fallou ma di ko saaga. Ay audioom, kuy mbokkam boo déggee baatam di nga xam ki moom audio yi. Yaakaar naa doomu aadama buy dox ci kaw suuf, doomu aadama ji waru koo jaral moom mu tiim beneen doomu aadama bu ko mat nday di ko saaga ci ay politique. Man lan laay bañee Sonko? Sonko su ma ko naroon a bañ sax bëgg ko ngir Serigne Cheikh. Su ma ko naroon a bañ sax bëgg ko ngir ni ko Serigne Cheikh def. Muy doomu réew mi, xawma ëllëg moo ni yor jox ñu lu nu bëgg. Xawma lan laay bañee Sonko. Man yoruma sax kanamu bañ nit. Damay yeete pour ñëpp ndax ñëpp a ma bokk, waaye kooku mënumaa tee wax. Su ma gisee lu may wax dama koy wax ba mu saf. Réew mi fi laa bokk, man xupp yóbbuwuma, tiital yóbbuwuma, faalewu ma leen sax, lijjantiwu ma leen, maa leen gën a nekk gaynde fop. Man kenn moomu ma, déedéet. Sama sëriñ bi laa rus, bëgg ko, ragal sama waajur wu jigéen. Nekkatu fi, waaye pour man ba léegi mi ngi jamono. Président Macky mooy sunu président. Te li ñu xam ñu yar ñu ci muy topp kilifa ak ki la jiitu, nga xam ne kii moo la jiite. Man ci loolu rek laa ne. Marème Faye Sall di suñu première dame, di suñu nawle, di jigéen. Musul wax lu débordé, musuta wax lu fitriste jigéen, musuñoo xas, musuta def loo xam ne tey jigéen ju ko dégg am lu la naqari. Nañ yor comportement boobu. Nguur nag, man yoruma nguur gu may jox opposition, yoruma nguur gu may jox état. Li ma yor mooy sama kàddu gu rafet gii ma yor ak ni ma Yàlla bindee ak sama carte yi nga xam ne maa ko moom ak ñi ma àndal. Nga xam ne président bu mu jox nga am, waaye ku mu xañ nga ñàkk. Am naa droit nag taxaw ne réew mi laay tàllal loxo. Àndaguma kenn. Man àndaguma kenn. Ndax du ma réeroog ñi ma Yàlla booleel. Ndax lu ma mës a liggéey jox naa leen ko, lu ma mës a am jox naa leen ko. Jooyal sa réew fu mu mës a egg, jooyal naa sama réew. Xeexal sama réew lu ma jaralul amul, waaye xeexal ndaw ñi lu ma jaralul amul, surtout maag jigéen. Damaa jaar ci jigéen, jaar ci yaay, xam li metti metti di daj, xam jigéen ji góor-góorlu, yor sa kër, war a feebar faju, war a togg añ, war a yor sa njaboot ak ni mu mettee. Ma dund ko, yëg ko, volontaire nag pour tous les femmes du Sénégal et international. Objet laa am, dama koo teg. Bu la siisee nag bañ def suñu conférence, suñu première partie avant première, dinañ ko def le 11, le 6, le 7, le 8. Le 11 jot nag ñu taxaw wan kan mooy Soxna Aïda Saliou ak objet ci réewam lan la. Loolu incha Allah dina am. Te ñëpp laa invité nag. Homme politique, parti politique, ñëpp laa invité. Waaye dinañu xam lan mooy sama taxawaay ak li ma mës a def, dinañ ko gis. Parti bi li ko tax a jóg nag mooy tàllal loxo ñëpp. Ku pare pour ñu liggéey. Pare naa pour liggéey parce que fi na néew naa kàttan te li ma yanu diis na. Kon man awma lu may wax opposition, awma lu may wax état. Li may wax mooy tàllal ñëpp, mais état mooy sunu président.